Kër gi ba nga ñëwee, ñeenti nit lañ wax moo fi war a nekk. Mënoo ñëw rek yor caabi yow kese. Même buñ la ko bàyyee war ngaa tiit. Yenn saa yi nga gis koo xam ne moo moom kër gi nii, lu dox mooma, kenn du la ñee, ndax dañoo xam ne yaa ngi jël ay bakkaar yoo xamante ne bi boo ko xamoon fii nga koy bàyyee ndoo, ndax liñ fii xëccoo lépp fi lañ koy baax, amul luñ ciy yóbbu. Waaye kii nag moom dafa ñëw wóolu lool, ndeysaan, ki mu fekk si. Dëkkete yoo ki mu fekk si ku doy waar la. Dañu koy wax nag, suñ waxee ñu ne waroo tudd kii ñaar la wala ñett, déedéet, dañuy joxe exemple ne diw ñu ko def la ñuy wax. Aawo bi bëggul, waaye bi ko sëriñ bi ne damay takk, dana ko macha Allah, loolu de moom wax dëgg Yàlla na la ci Yàlla jàppale, ndekete dara la ci bëggul. Waaye wane nag mbaax ci koñ bi ba boo génnoon di ko wax dañ naan la yow mii yaa sikk. Ay xaritam ñëpp ko gërëm, muy xariti borom kër bi. Borom kër bi la dañ koy jëlale moom, waaye ndeke lim am lépp ci loolu la ko amee. Xale bu jigéen bi ñëw, mu dugg ci biir néeg bi ne ko yaa ngi nii de, waaye bis bu sa borom kër bi ñëwee ba nga ñemee fanaanoo ak moom, man ak yow la. Bu la waxee ne ko julliwu ma ndax mu fanaan ci man. Napp ko ci biir, xale bu ndaw la. Moo tax yenn saa yi ma góor ñi dañuy takk xale, bàyyi ko man mu dem ba delsi, xam la xam say kalan. Xale bu jigéen bi li muy dund ci biir kër gi, bu dee koo xamante ne du nettali wala aaw bi di jouer rôle ngistan, kooku balaa ñoo xam mooy kan, fekk dee na bu yàgg. Mu ñëw wax ko loolu, mu daal di ñëw tëdd. Soxna xale bi jóg, ñu wax wax, mu ne sëriñ bi doo fanaan ci néeg bi, man tey julliwu ma, def ay mbiram, waaye da ngay génn nga dem. Mu génn dem fanaan ci aaw. Mu ne ko waaw, waa xanaa sa gone gi moom lii yëgu ko am day nelaw? Mu ne ko déedéet, moom moo ma wax rek naa fanaan fii ba suba. Mu yeewu daal di ñëw ne ko ñaaw, gis nga lii mooy ne ci kër gi, kër gi maa ko moom, góor gi moomu ko. Bu fekkee bëgg nga sa jàmm. Léegi xool leen mbaax gi mu wane ci biti ak gi mu wane ci mbedd mi ak gi ko ñëpp gërëmee ba kenn mënu koo taqal. Mu jël ki mu yor moom di ko dompat par ndànk ci biir, muy ñiis di jeex di jooy. Xale bi muñ mënu koo muñ, mu dem toog ak yaayam. Yaay ji ne ko bul commencé, kooku ak mbaaxam ba muy fekk fii booba yow duggagoo ci kër. Kooku fan lay feeñe? Ñu bari ci jigéen ñi ñi ngi dox ci mbedd yi, looloo leen rey bu yàgg, ndax xol day tëb di dalaat. Saa bu ci naqar tëb dalee day tëb. Naqar boobu noonu boo ko muñee, li tax nit di dem ba yàgg mu mën a muñ mooy bu dellu see xol du jóg, xol benn yoon lay tëb. Moom lu mu mësta am rek dina ci yëngu, waaye bu ko masee am sax day dal. Mu ñëwaat toog di jooy. Waaye mu ñëw benn bis nag, moom ki nga xam ne moo mel noonu de, ñëw ne ko yow de sa gone gii day dem ci ay sëriñ. Fekk na moo dem ci sëriñ ba utub téeréem teg ko ca ron njegenaay la, ñëw wax sëñ bi ne ko soo ko weddee maa ko gis ci suba bi ñu ko koy jox ci ginnaaw bunt bi, waaye booba kenn yëgu te moo ko fa dugal. Mu ñëw dindi njegenaay li fekk ko ne ko yow man ngay bëgg a njabar nag, ndekete nii ngay sëye. Daal di dal ci kaw xale bi, woo yaayam dal ci moom. Yaayam ne ko kon ay àndandoo ko ko def loolu te yëgu ko. Ba tey mbir mi génnagul de, nee na ay xaritam ñoo ko digal naqar wu tar wi mu may wax. Léegi nag daa demal boppam ci sëriñ, waaye man xaw ma ko. Ne ko nag fii ngay dee, may def li la fii di moom yaay ji. Moo tax foofu waajur bi fi dugg. Nit doo ko jël sa doom nga dij ko ci kër ngir yow xamoo la mbir ya dem, lañ la woon rek nga tax nga dij fa sa doom ja. Sa doom ja ci lu muy dund ci sawara rek, muy métti di tàng rek ba faatu. Xale dañ koy déglu buy sëy, di jéem a xool fa muy waxee nga di ko ci fekk si, ndax fii lu ne fi am. Ku ne aw ma ko boobu danga koo jëful, mbaa jëflante wuñ ko ak yow. Xale boobu noonu lay dundee di dëkkee jooy guddi ak bëccëg ak lim koy def loo ci kër gi balaa sëriñ bi ñëw. Mënatut a dem fenn, léegi mujj nag di neexal ko jigéen ki. Jigéen nag bu demee moom ba man la ba nga dar ko ba lu mu la def loo nga def ko, dalay daal di def rek. Koo gis jubawul ak wujjam, dafa nangu te topp ci ginnaaw mel na mindaan rek, waaye bu fekkee bu ko waxee mu def, bu ko teree mu bàyyi, da koy may jàmm. Jàmm ji daal di dugg si nag, ndax commencé na ko nag teg ko fa mu bëggoon, mu daal di koy may jàmm. Jàmm ji ndekete yow suñ borom subhanahu wa taala day àtte. Moom nag ndekete bu jëkkër ji voyagé, dafa amoon koo xamante ne bii ci moom la daa nekk, ku am jëkkër la ako far, waaye da ko doon nëbb.